أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Ñu fas yéene rek continuer tey waxtaan ci suñu maam Ismail alayhi salaam, bi mu génnee àdduna, lan moo xew ci gannaawam, ak itam xéewal gu rëy googu nga xam ne Yàlla defal na ko, te moo di xéewalu Zamzam, di teen bu rëy boobu. Mu mel ni suñu maam Ismail alayhi salaam, bi nga xamante ni génn na àdduna, wax nanu ne doomam ji ñuy wax Naabit moo ko donn. Naabit moomu, gannaaw bi mu fi jógee, ku ñuy wax Mudaad ibnu Amr al Jurhumi moom moo ko donn. Mu mel ni kon suñu maam Ismail, doomam yi toog nañu diir bu yàgg yor kilifteefu Makka, yilif Kaaba ga, ndax Kaaba ga suñu maam Ibrahim moo ko tabax, Ismaila doon ko jàppale. Yilif itam Zamzam, ndax ci barke suñu maam Ismail la ko Yàlla feeñale, te daanaka la rëyal Makka ba mu nekk barab bu am barke, Kaaba ga la ak Zamzam ci jamono booba. Moo tax Sidi Xaaj Malik Si wax ko ci Xilaasu Dahab radiyallahu anhu ne: wa xaada Jurhumu bayt Allahi raziqina min bacdi naabitin al asfa min arrahimi. Mu mel ni Mudaat mi nga xamante ni mu ngi bokk ci giir Jurhum, ndax Ismail mën nañu wax ne doomam yépp ci giir Jurhum lañu bokk, ndax soxna su baax soosu mu mujjoon denc te bàyyam wax ko ne ko nanga ci jàpp, jigéen ju am barke la, mu ngi bokk ci giir Jurhum. Moo tax mu ne kon gannaaw bi nga xamante ni Yàlla dogal na Naabit faatu, wax nañ ne xilaafa ga nag dellu na ci loxo giir Jurhum. Waaye Makka dafa nekk dëkk bu sell, nekk dëkk bu tedd, nekk dëkk bu ñu ormaal, te itam képp koo xamante ni nekkewuloo fa ak njub, nekkewuloo fa ak mbaax, Yàlla dana xëy génne la dëkk boobu. Giir Jurhum ñoom ñoo fa nekkoon, waaye dañu demoon ba beew. Ku dugg ci Màkka di jàmbur, ñu nangu sa alal, tooñ la te doo ca mën dara.
Addiye ju ñu indi ci kaaba gi ñu lekk ko. Ñu dema dema dem ba lañu xame woon seeni baay ak seeni maam, mbaax gañ leen xame woon ak ni ñu géré woon Makka ci jikko yu rafet, ni ñu téye woon Makka tabarakallahu ci doxalin wu jub. Ñoom bi ñu ñëwee dañu topp cakaay bi, topp xaalis bi, topp bànneex bi, dema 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 dem ba wàcc seen ànd. Wax nañ ni Yàlla nag xiir ci ñoom beneen giir gu ñuy wax giir Xudaa, ndax dañu wax ni giir gu ñu tuddee Banu Bakr ibnu Abdu Manaat ibnu Kinaana ak giir gu ñu tuddee Xubshaan ibnu Xubshaan, nga xam ne ñoom ñu ngi bokk ci giir Xudaa, ñoom nag ñoo kompaloo. Giir Xubshaan ñoo kompaloo ak Banu Bakr ibnu Abdu Manaat ibnu Kinaana, daa di dal nag ci kaw giir Jurhum, xeex ak ñoom, rey leen, génne leen dëkk boobu. Waaye wax na ni itam Yàlla moom moo sànni ci seen kaw natt bu doy waar, te moo di lu mel ni ay wel, ay espèce su sax lay yebal ci seeni bakkan, mu mel ni dafa jaxasoog ngelaw li ñu koy noyyi, mu jur ci ñoom feebaru bakkan bu doy waar, ku ñandu rekk mu di saxi kese. Loolu nag nekk maladie di feebar boo xam ne rey na ci ñoom lu bari. Am ñu ne déedéet, ak mbori la Yàlla xiir ci ñoom, seeni bakkan di nàcc, seen deret di tuuru, ba loolu faagaagal na lu bari ci ñoom. Gis nga saabu ak mooy akuk mbon demee ba siiw ci àdduna bi rek, Yàlla dana wàccee ay nattu. Rawatina nag yenn barab yi, yenn barab yu sell yi, Yàlla du fa seetaan ak mbon mu fay siiw. Waaw, moo tax bi idami zamani wal makaani taazumu taatun kadal isyaan. Ci màggaayu jamono ak barab ca la bàkkaar di rëy, ci la ak topp Yàlla itam di rëy. Kon Yàlla bari na lu muy seetaan ci yeneen gox yi, bu dee dëkk bu mel ni Màkka du ko fa seetaan mukk. Dëkk yu sell yi Yàlla du maye mukk nit ñi di fa siiwal ak mbon. Su amee rek mu wàccee nattoom. Looloo tax mu wàccee nattu bii ci giir Jurhum, yebal noon yu leen song duma leen. Lu jiitu muy yebal noon ya, yebal na feebar bu bon boo xam ne jeexal na li ëpp ci ñoom. Moo tax góor gi ne waqul xudaatu baddu makkatan galaban min baadi tasliiti naghfin fi unufihimi. Waaw, moo tax mu ne waqul, na nga wax ne xudaatu giir Xudaa, te moo di Xubshaan, ñoom bazzu nangu nanu makkata Makka galaban cig noteel, min baadi tasliti naghfin, ci gannaaw xiirtal gu Yàlla xiirtal ay wel, ay espi, ay wer, ay sax yoo xam ne ay microbe leen yu bon yoo xam ne day dugg ci seen bakkan yi, min baadi tasliti naghfin fi unufihimi. Moo tax Yàlla dogal giir googu, Yàlla jële na leen fa, indi na ñeneen ñu bees ñoo xam ne taxawu neen Màkk. Ndeki waa jooju ñuy wax Amr, ba ñu ko génnee Màkk te fekk boobu moo ko yilif, ba muy dem dafa añaane giir Xuzaa Teen bu rëy boobu ñuy wax Zamzam, mu daal di koy sakk. Waaye nag daf ko sakkee alal ju am valeur, ndax ay kéwéli or ak i jaasi, matériel yu am solo la sakke teen ba. Alal ja nekkoon ca Kaaba ga, nga xam ne valeur bu am solo la ci xaalis, ci tabarkàlla alal, moom la jël def ko ca teen ba. Léegi sakk na teen ba, suul na alal jooju. Nit ñi xamatuñu fan la teen ba nekk, alal jooju itam réer na leen mër. Ba muy jóge ca dëkk ba nag, moom Amr sadd na ay wayam, dégg nga, wax li ko naqari, daal di dem. Waaye daal Yàlla génnee na ko ca dëkk boobu. Moo tax ñu ne li tax ñu tuddee Makka Bakka. Waaw, léeg-léeg nga dégg ñu ne Makkata, léeg-léeg itam nga dégg ñu ne Bakkata. Lu waral Bakka? Lu tax ñu koy bind bil baa'i? Mu ne innaha sumiyat bi Bakka illa annaha tabukku a'naaq aljababira ida ahdathu fiha shay'a. Ñu ne li tax ñu tuddee ko Bakka, Makka, li tax ñu tuddee ko Bakkata moo di ne saay-saay bu mësa yilif Makka di fa defuk mbon, nee na dëkk ba mooy dagg sa loos, mooy dagg sa baat, nga alku toskare. Moo tax ba nga xamante ni giir Jurhum dem neen ba namm faa feeñaluk mbon, Yàlla yebal na ci ñoom feebar boobu, yebal na itam ci ñoom noon yu xeex ak ñoom, rey leen, génne leen. Kon soo gisee ñu tuddee ko Bakkata, ndax dëkk bi ci boppam mooy défendre boppam ci kàttanu Yàlla. Moo tax boo jàngee histoire Abraha keroog ba mu gisee nit ñi di jóge ci gox bu ne di aji si Makka, te Kaaba ga tax leen a jóg, xol ba daf ca bon lool. Mu ne Makka daal yeyoowuñu nit ñi di jóge gox bu ne di fa dem di fa aji ji. Loolu yeyul ci Makka, ndax duñu borom alal, duñu nit ñu am maanaa. Te boobu Abraha mu ngi ci àdduna ju jag, alal ju bari, nguur gu yaatu. Mu daldi tabax ci dëkk bu ñuy wax Sanaa benn église bu rafet, def ci or yu yéeme, orne ko ba nitu àdduna ku ne boo ko rombee sa xol dana jëng jëm ci église boobu ak na mu rafete. Mu def ko, woo nit ñi ne leen na ñuy ñëw di aj si ci église am boobu, ndax moo dàq Kaaba ga. Waaye booba xamul ne mbiru Yàlla moo ëpp doole mbiru àdduna. Ay oora ki jamaa ki yenn luxe yi, kooku mbiru àdduna la. Mbiru Yàlla nag kooku xol lay jàpp, mbiru zaahir la. Yàlla dogal nit ñi di romb église am boobu di aji Màkk nañ ko daan defe. Amul kenn ku jàdd ca kër Abraha ci église am boobu. Dégg nga, mu gis ne ñépp daal dëtmal nañu Màkka, faale wuñu li mu def ak lam ca dépensé ci alal yépp. Loolu def ci moom ñu gi xol. Mu ne nag fokk mu màbb Kaaba ga. Loolu juróon na histoire bu rëy, ndax dafa cokkaas lu jiitu muy dugg si ca Kaaba ga. Dafa cokkaas. La mu def moo di ne dafa yebal ay soldaaram ne leen dem leen Makka, jur gu fa nekk na ngeen ko nangu indil ma ko. Soldaar yi itam daal di ñëw. Ba ñu ñëwee, jur gañ fa gis yépp ñu nangu ko, daal di koy indi. Ba ñu ko indee, loolu di coow lu rëy.
Mag ñi dajaloo dem ci Abdul Muttalib ne ko demal nga nangu ji sa alal, ndax yaay buuru Màkk, te Abraha ga nangu na sa alal, te dégg nañu itam ne dana màbb si kaaba gi. Waaye Abdul Muttalib daldi jóg jóg bu jekk, daldi dem seeti Abraha. Bi mu ñëwee di waxtaan ak moom, ne ko li ma bëgg daal moo di nga delloo ma samay gëléem. Abraha ne ko waaw, yow mënoo wax ci li gën a foor, li nga xamante ni moo gën a rëy ma nar ko def, te moo di ne màbb gi ma nar a màbb ci kaaba gi te seen teraanga nekk ci, nga may wax mbiru ay gëléem ak alal yu ñàkk fay. Keroog Abdul Muttalib daf ko wax wax bu am solo, daf ni ko néeg bi am na boroom, saa boo jógee jëm ci moom boroom néeg bi dana wax ak yow. Man nag samay gëléem maa ko moom, kon jox ma samay gëléem. Néeg bi nag mu ngi noonu, am na boroom bu koy aar, am na boroom bu koy wattu. Waaye nit ku nar a dañ ne nit ku repp ak ku bëgg a toxu kenn mënul ci ñoom dara. Booba Abraha repp na, mu ne moom fokk mu jóg rekk dem màbb ji Kaaba ga. Waaye defe naa ne mbokk yi, keroog ba mu jógee moom Abraha pour màbb ji Kaaba gi, jëlee na fa toroxte gu rëy, ndax Yàlla yebal na ay njanaaw mu di picc yu ndaw ñoo ko toroxal. Booba de waa Màkka ñoom dañoo lem seeni loxo toog rek di seetaan, xam ne dëkk bi am na borom bu koy aar. Kon ba tey nga gis ni tur biñ ko tuddee Bakkata ba tey mu ngoog, saay-saay bu jóg songu Makka bëgg a toroxal dëkk ba wala nga fay defuk mbon, Yàlla mi nga xam ne mooy wattu dëkk ba mooy dal ci sa kaw. Loolu mooy sababu ñu tuddee ko Bakkata. Mu mel ni histoire Abraha boobu insha Allah danañ ci dikk, waaye dañ ci dugg noonu rek pour wane ne ni ñu tuddee Makka Bakkata, lële misaal la buy wane ne dëkk la bu Yàlla ormal, dëkk la bu Yàlla di wattul boppam. Kon ngir Jurhum seenug mbon a tax Yàlla raxas leen ci dëkk boobu, giir Xuzaa nag mujj yilif dëkk ba. Moom la góor gi wax ne waxaada Jurhumu baytallahi raadiqina min baadi naabitin al asfa min arrahimi waqul xuzaatu bazzu makkatan galaban. Mu mel ni kon li ñuy déggee foofu moo di ne Makka moo di Ummul Qura, muy dëkk bi Yàlla gën a bëgg ci dëkk yi. Ndax boo xoolee sax li ilaafi Quraysh, te moo di suuratu Quraysh, sécurité bi nga xamante ni ñi dëkke Makka dañ koo am, demoon na ba ñi ci nekkoon commerçant suñu masaan a génn di wuti marchandise, dëkk bu ñu taxaw danañ leen teral ba nañu fay jóge, ndax xam ne rek ñoom ñoo jóge ca barab bu sell ba. Moo tax Yàlla nag ne defal naa leen xéewal gu rëy, moo di barkeel naa seen commerce, ndax rixlata chitaai wa sayf, ñaari saison yooyu ñu daan defi seen commerce yépp, Yàlla barkeel lu ñu wuti ci marchandise, bu ñëwee mën nañoo toog ba déwén. Yàlla nag ne ma joxaat leen itam néeg boo xam ne moom la ñépp di wut, jaamukatu Yàlla bu ne yaa ngi dàkk néeg bi, yéen néeg bi maa ngi ko def ci seen wet, ku jóg rek jàkkaarloog moom. Loolu itam beneen xéewal la.
Yàlla itam def fa barke, def fa sutura, Yàlla nattoowu leen xiif benn yoon. Ba fa demee da ngay lekk ba nanga fay jóge. At'amahum min juu'in wa amanahum min xawfi itam mooy wane ne dëkk yépp Makka ci ëpp sécurité. Loolu génnul ñaanuk suñu maam Ibrahim ga. Waaye teen bii di teenu Zamzam, ku ñuy wax Amr te bokkoon ci Jurhum, yilifoon Makka te bokkoon ci ñi jiite tooñ ga ak mbewte ga, keroog bi leen Xudaata de génnee dafa sakk teen ba ngiruk añaan. Ba mu ko sakkee, mbir mi di dem jir Xudaa yilif Makka, ñu dema dema dem ba bi ñu àggee ci ku ñuy wax Xulayl. Xulayl moom itam bi mu yilifee Makka, Yàlla dogal boobu giir Quraysh amaguñu doole, ndax nekkuñu woon mbooloo moo xamante ni dañoo jàppoo déng pour mën a am doole, dañu tàqalikoo woon def ay pàcc pàcc pàcc. Sa mbokk yi, gis ngeen ne aljamaatu rahma, ay mbokk bu ñu àndee rek nekk benn, dañuy daal di am doole ci dëkk bu ñu mënti nekk. Waaye boo gisee Quraysh gi yonent bi bokk amuñu woon doole ci jamono boobu, mooy dañoo tàqalikoo woon. Waaw, léeg-léeg sax nga gis ko ñu naan dañoo am tour de famille, su ko defee mbokk yi di xamante, jàpp boobu ñuy jàppoo dana may tabarkàlla mbokk yooyu bëgg a juboo nekk benn, dañ leen may doole. Quraysh nag ñoom amuñu woon tour de famille, ndax booba daal jamono tëdd na noo xamante ni ñoom dañoo tàqalikoo woon. Waaye am koo xam ni ci maami yonent bi ku ñuy wax Qusay, moom daal di jóg ci jógin wu rafet, ndax Muhammad Abdullahi ko jur, Abdullahi Shaybata ko jur, Shaybata Hashima ko jur, Hashim Abdu Manaaf ko jur, Abdu Manaaf Qusay ko jur. Kon mën nañ wax ne moom moo di ñeenteelu maamu Sayyiduna Muhammad. Qusay nii nag moom moo dem ci Xulayl di ko ñaan soxna, ndax amoon na doom bu rafet bu ñuy wax Xubbee. Yàlla dogal nag ci kàttanam ak mbaaxam ak namm-namam mu daal di koy may doomam bi ñuy wax Xubbee. Sëy boobu nag Yàlla barkeel ko, ñu am ca njaboot, doom yépp tabarakallahu Yàlla defal leen barke. Moo tax góor gi ne inna alxudaata ma zaalu yaluuna ila an jaa qusayun xulaylan xaatiba alkarami xubbee waqad kaana min tazwijiha niaman abnaa alayna aqmaaran li qawmihimi. Mu mel ni loolu jox na Qusay doole ju mu mën a organiser woo pour mën a tabarkàlla yilif dëkk bi. Niki Xulayl moom itam bi nga xamante ni Yàlla dogal na mu dem ba war a génn àdduna, dafa jël caabi Kaaba ga mu jox ko ku ñuy wax Abu Xirshaan, moom tam mu ngi bokk ci giir Xudaa. Waaye Abu Xirshaan nii dañu wax ne sulaar la woon, mandikat la woon. Wante Qusay jëflanteeg moom ci muus, bàyyi ko ba màndi, moo xam ne màndi na te amul sàngara bu mu naan. Qusay ne ko mën naa laa jox sàngara, ndax boobu sàngara araamagul, ndax boobu diine lislaam ñëwagul. Mu ne ko am naa daan daam saanu sàngara bu ma la mën a jox, waaye balaa ma la ko jox nag danga may jox caabi kaabe gi bàyyee ma ko. Te comme sulaar moom lépp lu mu am sàngaraa ko ko gënal, mu jël caabi ji daal di koy jox Qusay, daal di jël dam saanu sàngara ba. Loolu moom moo tax Qusay daal di jot ca caabi kaaba ga. Ca la ko Yàlla dimbalee Mu dema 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 dem ba yilif nag dëkk boobu di Makka. Ba mu ko yilifee ci doxalinam ak ñaw gu ko Yàlla may ci mu mën a diriger am réew, ci la tabaxe benn assemblée bu rëy, tuddee ko Daaru Nadwa. Moom Qusay moo ko njëkk a tabax. Waaye bi Qusay wéyee, ñoom waa Quraysh mbir mi mujj na ci seen loxo, jóge na ci giir Xudaa. Waaye nag ñoom yittewoo neen ndox, ndax dëkk bi amatul ndox, ndax sakk nañu Sam-Sam te xamuñu ban barab la nekk. Te ki ko sakkoon moo di Amr, bokkoon ci giir Jurhum. Yàlla dogal ñu yittewoo ñoom itam gas ay teen. Waaye ci jamonoy Abdul Muttalib, ndax Qusay ba mu wéyee Abdu Manaaf a ñëw, ba Abdu Manaaf wéyee Hashim ñëw, bi Hashim wéyee léegi nag Abdul Muttalib moo ñëw. Abdul Muttalib bi mu ñëwee nag, ndeke am na lu Yàlla nar. Yàlla namm naa feeñal teen boobu ñuy wax Zamzam te ñu sakkoon ko ay siècle yi siècle. Namm na ko feeñal ci kilifa gi ñu wax Abdul Muttalib bi mu yilifee Makka. Yàlla dogal moom Abdul Muttalib mu tëdd benn guddi, am lu ko Yàlla wan ci gént. Ndax boobu Yàlla bàyyi na leen, ñu ngay góorgóorlu, ñu ngay gas, ñu ngay def lu ne pour rek gas teen yu mën a, dégg nga, servir dëkk bi ndox mu doy. Ba ñu sonnee nag ba sonn ca, ci la Yàlla am lu mu wan nag Abdul Muttalib. Mu dal di gént, am lu wax ak moom ne ko gasal barab bu ñuy wax Tayba. Bi mu yeewoo ci gént gi, xamul barab boobu fan la. Gasal Tayba te moom xamul fan mooy Tayba. Ah, mu delluwaat tëdd. Ba mu nelawee itam, ba mu nelawaatee, la ko feeñu woon feeñuwaat ko ne ko gasal barab bu ñuy wax Madnuuna. Mu yeewu, xamul fan mooy Madnuuna. Xanaa kon gént gi leeragul ba léegi. Mu tëddaat nelaw, la ko feeñu woon feeñuwaat ko ne ko gasal Zumazim. Mu yeewu, xamul fan mooy Zumazim. Te nelaw nag lan ko wax, la ko feeñu woon feeñuwaat ko ne ko gasal Barra. Ba ne ko gasal Barra nag, ah, xam na barab bu ñuy wax Barra, waaye kuñ ne gasal Grande Mosquée, foofu la teenu Zamzam nekk, gas ko, te waxuñu la ban barab la. Kon defe naa ne Grande Mosquée li muy rëy rëy, li muy rëy rëy yépp, boo ko bëggee gas da nga sonn. La ca tane ñu ne la mu ngi ca taatu garab sàngam, wala tabaarakallaahu mu ngi ca barab sàngam ci Grande Mosquée, loolooy tane ñu ne la gas ko rek, nga war a dem pour gas jàkk ji yépp. Bañ ne ko gasal Barra itam, xam na Barra, waaye xamagul nag fan la fa teen ba nekk. Waaye ba mu tëddaatee nelaw, la ko feeñu woon feeñuwaat ko ne ko Barra soo fa dee gas pour mën a xam fi Zamzam nekk, mooy fa ñu tuur sébrit sa. Sébrit sa mooy bu ñu reyee gëléem yi, fa ñuy tuur, bu ñu buttee mbàq yi, fa ñu koy tuur. Sébrit si mooy sobe si fi ñu koy tuur. Wa damin, ak fa ñuy reyee ba deret ja tuuru, diggante boobu nga gas ko, inda qaryati namlin, ca wetu maanaam fa këru xorondom nga nekkee. Këru xorondom nga itam Am na baaxooñ boo xamante ni weexaayam ba dafa fis. Waaw, baaxooñ daanaka ci bari dañuy ñuul, waaye nag baaxooñ ba nga xamante ni weexaayam fis na, fa mu samp sàllam di for foofa gas ko, foofu la Zamzam nekk. Loolu ci gént la ko Abdul Muttalib jële.